Waaw, CEX au DEX, CEX face au DEX. Donc tey dañuy ñëw suñu vidéo tey bi ci loolu la jëm, li nga xamante ne moom mooy centralized exchange and decentralized exchange, mooy plateforme centralisée ak plateforme décentralisée. Ñoom ñaar ban nga ci war a tànn? Moo xam CEX wala DEX, ñoom ñaar ban nga ci war a tànn? Loolu dama leen di bàyyi ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo ba noppi ngeen wax ñu ci seen xalaat. Donc après le générique, incha Allah rabbi, ñu dem directement ngeen seetaan vidéo bi. Let's go. Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen wax dal leen ak jàmm, wala ñu leen wax dalaat leen ak jàmm ci seen bii daal Mokhtar. Donc pour ñi nga xamante ni donc yàgg nañoo suivre et tout, donc di dalal ñi nga xamante ni ñu bees lañ, donc di leen wax dal leen ak jàmm ci seen bii daal Mokhtar. Tey nag ñu ñëw indi leen sujet bu am solo, muy les plateformes centralisées et les plateformes décentralisées. Donc bala ñoo sori nag, wax leen mooy lan et tout. Donc voilà, donc bien sûr ci domaine crypto-monnaie la et tout. Donc mais ñu lay ñaan nga abonné bu fekkee defagoo ko, nga abonné, donc bës cloche de notification boobu pour suñu yeneen vidéo donc di la mën a ñëwal automatiquement. Donc mais tamit bul fàttee liker aussi, bul fàttee tamit partager vidéo yi. Donc ñu la koy ñaan. Voilà, donc ñu attaqué suñu sujet directement. Kon donc jarul ñuy kii tey moom, xam naa c'est beaucoup plus pratique. Donc dañuy dem directement ci li nga xamante ni moom mooy suñu Google Chrome. Voilà, donc voilà, comme ni ñu tapé CoinMarketCap. Donc comme ni ngeen ko gisee ni CoinMarketCap, ñu dem ci biir, donc dem ci site bi comme ni ngeen ko gisee noonu. Voilà, ñu wan leen tuuti. Comme niñ ko waxee, ñu war a wax ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy plateforme centralisée ak décentralisée. Donc pour bala ñoo sori, gis ngeen ko comme ni nga gis fi ñu dugg nii mooy CoinMarketCap. Donc CoinMarketCap nag plateforme bu am solo la boo xamante ni bépp information bu concerné crypto yi ci bari, wala en tout cas du ma wax lépp, mais lu ci bari mën nga ko fi amee. Comme ni ngeen ko gisee nii, crypto monnaie wala crypto currencies, ni ngeen ko gisee nii, donc ay bitcoin, ethereum et tout ça, donc mi ngi fi. Mais loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy ni ma ko waxee léegi, plateforme centralisée ak li nga xamante ni moom mooy plateforme décentralisée yi. Donc ci biir CoinMarketCap aussi mën nañu am accès ci yooyu noonu ma leen wax. Mën nañ ko gis, dañuy ñëw fii à droite ci trois traits yi, ñu cliquer foofu. Donc am nañ fii li ñuy wax des am nañ crypto-monnaie, am des échanges. Donc foofu la ñuy cliquer ci deuxième bi, des échanges. Donc gis ngeen fii place, am dérivé, am DEX. Donc yii moo ñu concerné tey. Li nga xamante ne moom mooy place mooy yi ne foofu, ak DEX yi mooy yi ñu décentralisé, parce que dafa am lu ñuy wax X ak DEX. Donc bu ko wax, boo déggee X rek, xamal ne moom mooy plateforme centralisée yi. Bu dee DEX nag mooy décentralisé yi. Donc là, donc c'est un peu ça. Donc kon bu ngeen ñëwee fi, donc gis ngeen yi ñu gis nii. Donc lii ay plateforme centralisée lañ, donc comme lu mel ne Binance, comme Coinbase wala Coinbase, comme ni ngeen ko bëggee rek, Bybit, OKX. Donc bari nañ, donc plus de 200 et quelques wala 300. Donc voilà, ñu wàccee ba fii. Voilà, plateforme yi moom bari nañ, bari nañ lool lool sax. Voilà, donc yii yëpp ngeen gis ni ay plateforme centralisée lañ. Donc bu ñu waxee plateforme centralisée nag, lan lañ ci jublu? Lan mooy plateforme centralisée? Plateforme centralisée, bu ñu ko waxee, type plateforme la boo xam ne portefeuille la boo xam te ni, wala sax bala ñoo sori, ñaar yëpp xamal ne moo xam bu ñu waxee centralisé ak décentralisé, ay portefeuille la yoo xam ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay actifs numérique, maanaam ay crypto-monnaie, dinañ ko mën denc ci plateforme yooyu, moo xam centralisé bi la wala décentralisé bi. Maanaam dinañ mën a stocker seen ay crypto ci plateforme yooyu noonu. Waaw, ci ñaar ci portefeuille yooyu noonu, moo xam centralisé bi la wala décentralisé bi la. Donc loolu la. Bu ñu waxee plateforme centralisée nag, xam leen ne plateforme centralisée bu ñu koy comme ni yi ngeen ko gisee ni, moo xam ay Binance wala ay Bybit wala yu ni mel, yooyu ay société la wala maanaam ay société wala plateforme d'échange la yoo xam ne utilisateurs yi, maanaam ñi koy jëfandikoo, dinañ fa mën a denc seeni ay actifs numériques, seeni ay crypto ci biir. Waaw, waaye nag du ñoom ñooy am contrôle total bi, parce que ki moom su ñi moom plateforme yooyu noonu, ñoom ñooy contrôler lépp loo xamante ni moom moo fa nekk. Waaw, kon xamal ne du yow rek yow yaa koy contrôler à 100%, déedéet, mais dinañ am lu ñuy wax un tiers. Waaw, maanaam troisième personne, maanaam keneen koo xamante ni moom mooy contrôler loolu. Waaw, kon du yow yaa moom, donte nag sa portefeuille, maanaam sa portefeuille yaa moom par exemple, wala sa plateforme bi nga yor yaa moom sa mot de passe, te donc heure boo fa bëggee am accès, am accès. Waaye Lépp loo xamante ni dafa laal ci plateforme bi, xamal ne am na ku koy contrôler, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo moom société. Comme boobu bu ngeen xoolee, dafa xaw a mel ne lu xaw a niroog banque yi ci côté boobu. Waaw, maanaam plateforme yi am na ñu koy contrôler. Donc looloo tax sax ñu tuddee ko centralisé. Waaw, maanaam am na ñu koy contrôler carrément. Am na tamit mën ngeen leen situer fii lañ nekk wala nangam nangam et tout. Voilà, donc yooyu moom mooy plateforme centralisée yi. Xam leen ne donc fu ñuy denc ay crypto, mën ngeen fa denc ay crypto, waaye itam xam leen ne dina am benn troisième personne boo xamante ni moom mooy société wala ñi moom société bi, ñoom ñooy contrôler plateforme bi. Ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci biir tamit dañ koy xam. Foofu sax dinañ fi wax tuuti, mooy li ñuy wax know your customer, ñu koy wax KYC wala KYC en français. Mooy know your customer, mooy connaître votre client. Donc plateforme centralisée yi nii, xam leen ne képp koo xamante ni daf ci nekk, dañ lay identifier, maanaam dañ xam ki ñuy jëflanteel kan la. Donc c'est tout à fait normal aussi. Waaw, know your customer. Donc kon ci gàttal daal, loolu moom mooy plateforme centralisée. Xamal ne ku koy utiliser dinañ la xam, dinañ xam, parce que booy dugg, bu ñu waxee KYC, maanaam KYC boobu ma wax mooy know your customer, dinañ sa email, sa tur normal, donc sa carte d'identité, sa passeport wala sa passeport wala même sa facial visage, sa visage, maanaam reconnaissance faciale day am. Parfois da ngay passer ci étape yooyu yëpp pour mën a ubbi sa compte mu normal, nga soog ko mën a utiliser. Bi ci gën a mag nag, comme ni nga gisoon, moom mooy Binance, Coinbase, donc moo ci topp et tout. Donc bari na yeneen ak yeneen, bari nañ et tout, donc mais yooyu ñoo ci gën a siiw. Voilà, donc kon loolu moom mooy plateforme centralisée yi. Voilà, donc ñu ñëw ci DEX aussi. Voilà, yi nga xam ne plateforme décentralisée. Donc yooyu nag bari nañ, ay Uniswap, PancakeSwap, bari nañ. Wala xam yi ci gën a siiw, ci ñu gën cee xam sax, mooy portefeuille yi, muy Trust Wallet wala MetaMask. Donc daan ko mën ñaar yooyu la utiliser bu dee ci plateforme décentralisée yi, Trust Wallet wala MetaMask. Donc yooyu tamit mën nga fi denc ay crypto. Mais ñoom lan moo leen différencier ak yi nga xam te ne moom laa njëkk a wax, muy centralisé yi? Donc li leen différencier mooy bii portefeuille bi, yow yaa ci am, yaay am contrôle total sa portefeuille, maanaam contrôle total, yow rek yaa xam, yaa fa am accès. Te itam soxlawut ñuy def li ma waxoon sànq, muy know your customer boobu, mooy KYC bi, soxlawuñ ko ñoom. Ay ñaari lu ci gën a bari ay mots clés lañ la, maanaam ay lu par exemple clé yu 12 mots wala yu ni mel, yoo xamante ne moom ngay sécuriser sa portefeuille. Maanaam en tout cas daal, yow yaay responsable sa portefeuille boobu noonu. Donc moo tax tey ñu bari wax ne moom moo ëpp sécurité, parce que tamit bu leen fàtte ne crypto monnaie tout début, maanaam xam leen ne li ko tax a jóg moom mooy par exemple maanaam créé wuñ ko pour ñu nekk loo xam ne luñ centralisé, maanaam pour dañu bëgg nga am ci contrôle total. Voilà, donc noonu la. Donc parce que dañ ko créé ngir mu nekk loo xam ne lu ñu décentralisé la. Donc moo tax plateforme yooyu parfois ñu bari dañuy jàpp ne moom moo ëpp sécurité. Waaw, parce que yee vu que am na ñeneen ñoo xamante ni tey ñoo ci teg loxo wala ñoo na ci ginnaaw et tout. Donc am na ñoo xam ne peut-être looloo tax ñuy wax ne bii moo ëpp sécurité et tout. Waaw, dañoo ëpp sécurité, comme dañuy wax ne plateforme centralisée yi moom moo gën a présenter ay risques, maanaam risques yi foofu la gën a élevé, parce que une troisième personne wala tiers, troisième, li ñu koy waxee, li ñuy wax le contrôle de tiers bi nga xam te ni tiers boo xam ne moom moo ci am, mooy keneen koo xam te ni am na ci accès. Bu dee bii nag, à 100% yow rek yaa am accès ci sa portefeuille. Voilà, donc defe naa loolu leer na ñaari lan mooy différence bi. Am na tamit lu ñuy wax clé Ledger, am na ñu koy Ledger, am na ñoo xam ne tamit dañ koy am. Waaw, bari na. Donc yii ma leen wax nii yëpp, comme wala yi ngeen gis nii yëpp, moo xam surtout ni ma ko waxee, bari nañ nag ñoom it. Trust Wallet daal xam naa bokk na ci gën a siiw ak MetaMask, doo xam ne ni ma ko waxee soxlawul ngay def know your customer boobu, maanaam connaître votre client et tout, moo xam say carte d'identité ak nangam, déedéet, yooyu yëpp soxlawoo ko. Mais ay clé la, ay mots clé yoo xam te ni moom ngay am. Boo ko xasee ñàkk nag, mënoo ci am accès tamit, da ngay waye da nga koy denc. Moo tax yooyu yëpp ki nga xam daf koy ubbi, daf koy denc 12 mots clés yooyu noonu, wala en tout cas moo xam ñoom lu ñuy laaj et tout, boo koy ubbi et tout. Donc pour nga mën a am accès ci sa portefeuille boobu noonu, nga xam ne yow yaa ci am le contrôle total. Waaw, contrôle total. Donc defe naa leer na lan ci sa bopp léegi lan mooy plateforme centralisée ak lan mooy plateforme décentralisée. Léegi nag ñu ñëw ci avantages yi ak inconvénients yi. Waaw, wala tamit li leen gën a wutale ba tey bokk na ci, par exemple bu dee lu mel ne plateforme centralisée, mooy yi ma bu jugee léegi, lu mel ne ay Binance ak yooyu, dañ koy mën a jëfandikoo aussi ngir mën a def trading. Waaw, maanaam dañ fay mën a trader, Da nga fay mën a jënd ak jaay, moo gën a facile à utiliser. Donc loolu bokk na ci kon ci avantage yi nga xamante ne moom mooy avantage u plateforme centralisée yi. Am tey boo bëggoon a am sa crypto jaay ko, foofu la gën a yombe parce que moom moo gën a simple, moo gën a simple. Par exemple lu mel ne Binance même am na lu ñuy wax convertir directement, donte yee tamit am nañ loolu li ma ko waxee ci plateforme décentralisée, waaye bii convertir directement wala nga jaay taf-taf, di nga mën a am possibilité def analyse beeg yooyu yëpp ci biir plateforme yi nga xam ne moom mooy plateforme centralisée yi. Donc dinañ ko mën a jëfandikoo ngir trading, def trader parfois même, surtout yu ci ëpp, donte Trust Wallet am na ko léegi, lu mel ne staking bi, maanaam di proposer ay kii. Donc loolu xam naa bëgguma ci gën a xuus parce que loolu leneen la. Staking boo ko déggee mooy da ngay joxe, par exemple bu fekkee da nga am benn crypto lu mel ne BNB nga denc ko ci Binance, Binance di la jox ay rémunération c'est que moo xam diir bi nga ko fa denc noonu di la ci fay daal. Wala par exemple même bu fekkoon ay USDT la ñu nga denc ko, dafa am pourcentage boo nga xamante ni moom lañ la ciy jox. Donc loolu moom mooy staking. Waaw, holding la, da ngay holder mais en même temps day nekk li nga xam ne moom mooy staking, maanaam denc bi nga ko fay denc da am benn pourcentage, comme si que da nga abal say USDT plateforme bi, ñoom ñu lay fay, proposer la benn pourcentage. Waaw, donc loolu jëruñu ci xuus parce que taxuñu jóg tey. Voilà, donc plateforme centralisée yi daal, xam leen ne ni ma ko waxee léegi, donc da ngay gis ne moo gën a yomb a utiliser, moom moo gën a itam, voilà, moo gën a accessible daal. Donc boo xam boo bëggee jaay wala jënd et tout, donc loolu lépp foofu la gën a yombe. Voilà, foofu la gën a yombe. Di nga am possibilité bu def trading, voilà, donc boo bëggoon a jaay, jënd, donc loolu lépp, donc foofu la gën a yombe. Donc bu dee fee am na lu ñuy wax, bu dee ci Trust Wallet, bu dee par exemple li nga xam ne moom mooy décentralisé yi, foofu li ñuy wax swap ngay def, da ngay swapper, noonu lañ koy tuddee, da nga koy swapper, da ngay swapper yenn crypto yi boo ko bëggee, da nga koy swapper. Voilà, donc par exemple surtout même bu fekkee dafa nekk ci benn réseau, benn maanaam par exemple crypto boo xam ne, donc détaillé sa bëgg ma ci dugg, bu fekkee da nga nekk ci par exemple crypto boo xam ne dañ naan la da ngay am Ethereum pour mën a jënd crypto boobu, donc faaw nga am ay pièces Ethereum pour mën a swapper crypto boobu noonu, donc mais doo ko mën a jënd dollar et tout. Voilà, donc ci gàttal daal ngeen xam ne bee moo gën a yomb a utiliser, muy ñu koy waxee plateforme centralisée yi. Mais bu dee pour denc ci ëpp sécurité, ñu bari dañuy jàpp ne plateforme décentralisée yi moom moo ëpp sécurité, parce que lan les benn bu décentralisé yi, donc troisième personne bi nga xam ne ñoom ñoo koy contrôler et tout. Donc loolu bokk na ci li nga xam te ne moom moo leen wutale, wala tamit avantage yi ak inconvénients yi la. Donc bu dee ci avantage yi ba tey bokk na ci par exemple, voilà, lan mooy risque yi, maanaam bu dee ci li nga xam te ni moom mooy plateforme centralisée ak décentralisée yi. Par exemple bu dee li nga xam te ni moom mooy plateforme centralisée yi, maanaam par exemple bu fekkoon société bi wala entre plateforme bi dafa daanu, da ngay risque bi mooy yéen ñëpp mën ngeen a ñàkkaale seen xaalis, maanaam ñëpp mën nañu ñàkkaale la nga xam te ne moom lañ fa dencoon, parce que gis nañ ko fi déjà, FTX daanu woon na fi. Waaw, bi mu daanoo, donc ñëpp képp koo xam te ni dencoon na fa say crypto wala nangam, donc day yóbbaale loolu. Donc bokk na ci moo tax risque bi, donc loolu la, maanaam plateforme bu tey bu amee benn problème rek, donc ñi nga xam te ni ñëpp ñu ngi koy utiliser tey, seeni fonds mi ngi dafa nekk en danger aussi, day nekk en danger. Waaw, souvent nag di nga ci gis yoo xam ne ñaari bu fekkee loolu xaw na kii, dinañ signaler, maye benn délai ngir nit ñi retirer seen xaalis et tout. Waaw, mais bu fekkente ni daal dafa daanu, da ngay gis ne donc ci surtout côté boobu noonu, loolu nag moom boo xoolee moom mooy expliquer ñi nga xam ne dañuy gis ne moom troisième personne bi mooy contrôle de tiers boobu noonu, moom mooy inconvénient bi ci gën a doy waar, mooy plateforme tey bu daan woon, maanaam li nga ci amut sa contrôle total daal. Waaw, bu daan woon tey day ànd ak loolu lépp, da ngay daanu aussi. Bu dee ci yeneen yi nga xamante ne moom mooy tamit plateforme décentralisée yi, lu mel ne Trust Wallet, foofu risques yi foofu la gën a moyen. Donc nit ki bu vigilant wi dëgg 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 dëgg, donte ni ma koy waxee jaay beeg yeneen bi simple lool lool de trop, mais nit ki bu fekkente ni vigilant na dëgg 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 dëgg, donc li fay xew mën na bañ a dal, parce que foofu tamit inconvénient bi mooy lan? Surtout ñi nga xam ne dañuy participer ci ay airdrop wala ñu ni mel. Donc maanaam pirate bi day mel ne, en tout cas man personnellement, d'après mon expérience, pirate bi foofu la ëppee. Waaw, pirate bi foofu la ëppee, da ngay dégg ñu ne pirate nañ sama compte wala yu ni mel. Donc ci plateforme décentralisée yi, wax dëgg Yàlla, laa ko gën a seetloo, parce que da ngay ñi, surtout ñi nga xam ne dañu bëgg lu yomb di participer ci airdrop yi et tout wala yu ni mel, ñooñu da ngay gis ne yomb na lool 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 ñu pirate leen, parce que Il suffit que nga cliquer ci benn lien, donc ñooñu daal di am accès, ñi nga xam ne moom mooy hacker yi daal di am accès directement ci sa compte, donc vidé ko. Voilà, donc loolu nga xam ne mooy ni ma ko waxee, parce que foofu it yow yaa am contrôle total ci sa li nga xamante ni moom mooy sa portefeuille. Voilà, donc loolu bokk na ci li nga xamante ni plateforme décentralisée yi seen problème la. Donc ba léegi nag dañ koy jànkonte, parce que bu yàggul rek gis naa ci kenn koo xamante ni tey dañ ko piraté. Waaw, bu dee fële nag itam foofu, donc parfois doo xam, parce que mën nga ko tuddee, en tout cas après loolu di ngeen wax seen xalaat ci li nga xamante ni mooy commentaire yi, parce que ba dafa mel ne dafa am keneen ku nekk responsable plateforme bi ku dul yow. Waaw, bu dee fii nag yow responsabilité totale bi yow la. Waaw, moo tax pour surtout ñi nga xamante ni dañuy bëgg di participer ci airdrop bi et tout, ñu leen di conseil, parce que boo duggee, bu dee Trust Wallet la, mën nga activer beneen compte boo xamante ni bokkut ak compte bi ngay stocké say crypto. Donc bu fekkee da nga bëgg a participer ci ay airdrop ak yooyu, ngay utiliser deuxième compte wala troisième, parce que mën nga ci créer yu bëree bëree bëri bëri, ngay utiliser yooyu. Waaw, donc souvent daal liñ gën a seetlu mooy pirate bi, piratage bi en tout cas ci décentralisé yi la ëppee. Waaw, bu dee fii nag moom, inconvénient bi gën a rëy mooy plateforme bi dem en faillite. Waaw, donc bu demee en faillite moom, maanaam bu daanu woon tey, donc day da ngay risqué tey yëpp, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko utiliser ñëpp ñàkkaale seen li nga xamante ni moom mooy seen xaalis. Donc kon utilisateur bi lan la war a def? Comme dañuy wax, man li may conseil ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko utiliser, wala ñi en tout cas ñi nekk ci formation bi, souvent li ma lay wax mooy ngeen diversifier seen ay investissement, diversification. Donc mën nga utiliser ñaar yëpp, parce que bu nekk am na ay avantages, ni ma ko waxee, ci côté staking beeg jënd beeg jaay bi, foofu la gën a yombee et tout. Voilà, donc bari na ay kii daal, ay avantages. Waaw, donc foofu nit ki li mu war a def mooy diversifier ay kiyam, mën na utiliser ndoo ñaar yëpp. Waaw, par exemple tey, par exemple nit ki nga xam ne dafa am benn 2000 dollars bu mu investir, 1000 dollars mën na nekk ci plateforme yi, yeneen 1000 dollars nekk ci plateforme yi centralisé, yi nekk ci décentralisé. Wala même mu utiliser ñaari plateforme yu bokkul, même bu fekkee yëpp ay centralisé lañ, mu utiliser Binance, benn Coinbase ak beneen plateforme, wala mu utiliser Binance ak MEXC wala LBank. Donc nga xam ne yëpp daal jëlu ko dajale ko ci benn plateforme. Donc comme li daloon FTX, FTX defe naa moom moo ci toppoon sax, même ci Binance, plateforme bu mag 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 la woon, dafa daan woon. Waaw, heureusement sax même Binance bi nga xamante ne jamono ci ginnaaw Changpeng Zhao muy CZ amoon na problème, donc dafa effacé wu, am dafa daal di teel a démissionné, jox keneen beneen directeur bu bees bi pour mu diriger. Donc moom nga xam ne affaire bi impacté wut de trop li nga xamante ne moom mooy Binance. Donc loolu tamit mu nekk sens boo xam ne ñi nga xamante ne ñoo doon utiliser Binance et tout am nañ ko. Donc ci gàttal daal, defe naa leer na ci yow lan mooy plateforme centralisée ak plateforme décentralisée, ak tamit li nga xamante ne moom mooy seeni avantage ak inconvénient. Donc léegi nag nit ki moom mooy décider xam ban la ci utiliser et tout. Voilà, donc mën nañu génn tuuti sax wan leen par exemple yooyu yëpp ay plateforme, lu mel ne Binance, gis ngeen ko, mi ngi nii, lu mel ne MEXC. Voilà, yooyu yëpp ay plateforme centralisée lañ, donc da nga koy mën a utiliser def trade ak yëpp. Voilà, donc nit ki daal li ma leen wax, ngeen diversifier seeni ay plateforme. Donc man personnellement moom laa ëpp lu may utiliser muy MEXC ak li nga xamante ne moom mooy Binance. Aussi tamit damay utiliser LBank, mais pas trop. Donc mën nga utiliser yooyu yëpp, bu ci nekk maanaam nga diversifier ci say ay kii, nga diversifier say li nga xamante ne moom mooy say investissement. Donc nga di bañ a jël lépp rek, li bon daal nga bañ a jël, nga jël lépp dajale ko ci benn plateforme, nga xam ne plateforme bu daana woon tey, donc yow sa fonds yëpp day demandoo. Donc li ñuy wax naan bu leen jël seen nen yëpp ngeen def ko ci benn panier, donc loolu la, c'est aussi simple ça. Bu leen ko def, fexe leen ba tasaare ko li ngeen mën a. Bu leen neexee, comme ki bëgg a utiliser plateforme décentralisée mu utiliser ko, yéen yenn fonds yi def ko foofu, yeneen aussi mu def ko fi nga xamante ne moom mooy ci plateforme centralisée yi. Donc souvent nag, wax dëgg Yàlla, man personnellement, bu fekkante ni plateforme centralisée amul benn problème moom, surtout yooyu kii, wax dëgg Yàlla, man personnellement moom laa gën a préféré et tout. Donc ku nekk nag am na choix def lu ko neex et tout. Voilà, parce que comme ni ma leen koy waxee, bu dee plateforme décentralisée yi aussi, donte moo ëpp sécurité, waaye en tout cas man personnellement li ma gën a seetlu, pirate bi foofu la gën a takkarnaase. Donc foofu la lay gën a dégg que ña diw dañoo kii, dañoo dañ ko dañ ko dañ ko ar dañoo piraté kiyam, compte am et tout. Waaye donc foofu laa koy gën a dégg. Donc kon loolu moo nekkoon vidéo bi. Defe naa leer na ci sa bopp lan mooy plateforme centralisée ak lan mooy plateforme décentralisée. Donc nga xam ban nga ci utiliser, wala en tout cas naka nga leen di jëfandikoo, incha Allah rabbi. Donc di leen jaajëfalaat, loolu moom moo nekkoon vidéo bi. Di leen wax bu leen fàttee abonné aussi, bu leen fàttee abonné, bu leen fàttee partager aussi vidéo yi, bu leen fàttee like. Jaa ngeen jëf, beneen yoon.
Ci beneen vidéo, incha Allah.